Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Suñu Média. Ñuy amaat mbégte ak kontaante di janoog yéen, di leen wasaareel li nga xamante ni moom mooy xibaar yu gënoon a fës ci semaine bi ñi daal di génn. Dañ koy daal di tàmbalee fi nga xamante ni moom mooy Europe. Ñii di ñii jiital Union européenne daal di nañu fas yéene delloo ñi nga xamante ni dañoo nekk seen dëkk yooyu ci nekkin boo xamante ni muccul ayib, ndaxte amuñu benn kayit buy firndeel ne seen duggin foofu tegu na ci yoon. Ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Lamine Faye, nekkoon baay ci Doudou Faye, daal di jëloon doomam joojee jaarale ko ci gaal yi ba bakkanam daal di fa des, yoon daal di na ko teg loxo. Ñi daal di wéyal xibaar yi, ki nga xamante ni moom mooy suñu njiitalu réew di président Macky Sall daal doon na dem fi nga xamante ni moom moo di France, seeti naataangoom boobu di Emmanuel Macron, yegg si waxtaan ak moom ak ay kàddu yu dëggu. Ñu daal di des ci li nga xamante ni moom mooy deuil national bu ñu organisé woon fii ci réew mi ajuma bi passé, ay ndawu Sénégal daal di ko organisé. 13 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan fi nga xamante ni moom mooy ci gaal gi, wante amuñu benn identification. Daal di nañ leen denc nag ginnaaw ba ñu toogee 3 fan ba néew yi commencé yàqu. Fee ca Touba Mbacké daal di nañ fi jàpp benn mag bu am 53 at, mu yoroon na benn tool di ko béy ci biir këram gi, doon béyee foofu li nga xamante ni moom moo di ngun-ngun, wante ci biir tool yi dafa doon defaale li nga xamante ni moom mooy yamba. Ñu daal di dem fi nga xamante ni moom moo di Kokki, nekk ca diwaanu Louga. Benn mbaam sëf moom moo daal di rëcc dugg ci benn kër, fekk foofu benn bébé bu am 1 at, mu daal di ko matt. Ousmane Sonko daal dina jóge fi nga xamante ni moom mooy mouvement bi di Jotna, daal dina fa génne partem bi di Pastef, wante nag moom moo ngi des fi nga xamante ni moom mooy ca bureau di recevoir ay kilifa. Ñi daal di ñëw ci wàllum xibaaru culture, ki nga xamante ni moom mooy Ouzin Keita, ndekete yoo musul marié ak ki nga xamante ni moom moo di Barbie. Ñi daal di ñëw juste rek benn tournage bu mu amoon ak série, benn tournage de série bu mu amoon ak moom, daal di fësal ne dafa marié ak moom. Ñi daal di ñëw ci xibaar yi ba léegi, ki nga xamante ni moom mooy Ngone Ndour daal dina porte plainte ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy waa SODAV, ginnaaw bañ ko jiitalee day def ba ginnaaw bañ ko tuumalee ci li nga xamante ni da koy daal di def muy abus de pouvoir, nekk foofu noonu, maanaam di def ay njombe ci biir groupe bi di SODAV. Ñi daal di des ci équipe nationale bu Sénégal, ginnaaw match bi ñu amaloon ñoom ak Guinée Bissau, équipe bi di xale yi Aliou Cissé yi daal di nañu gagné ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy Guinée Bissau ci 2 bal ci dara. Ñi déglu bàkk bi rek, bu ko defee ñi daal di ñëw yaatal lii di xibaar yi.
Li xew ci jamono ji.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon seen njëlbeen, ginnaaw bañ leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Suñu Média, ñu fas yéene ñëw wasaaral leen li nga xamante ni moom mooy xibaar yu gën a fës ci semaine bi ñu daal di génn. Dañ koy daal di tàmbalee rek fi nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiital Union européenne daal di nañu fas yéene rapatrier, maanaam daal di delloo ñi nga xamante ne dañoo nekk ci réew yooyu te nekkuñ fa nekkin bu leer, maanaam amuñu benn kayit buy firndeel ne ci yoon bu jaar yoon lañu ñëwee foofee ci dëkk bi. Ki nga xamante ne ni moom moo di Mamadou Lamine Faye, nekkoon bàyyi ci Doudou Faye, jël doomam boobee am 14 at, dugaloon ko ci gaal yi. Ginnaaw ba mu jàkkaarloog juge yi nag, daf leen xamaloon ne rek ne sama doom ji dafa mën fubal lool ba nga xamante ne dama aw moon yoon bi ma ko jaarale, moo tax ma bëggoon ko jaarale ci Espagne. Bu yeggee Espagne, am na ku nekk Italie ku ko fas yéene woon a jël si pour yóbbu ko foofee ca Italie pour mu nekk foofu ci benn centre de formation di jàng li nga xamante ni moom moo di football. Président Macky Sall daal dina dem fi nga xamante ni moom moo di ca France, jàkkaarloog kii di Emmanuel Macron, def ay discours am. Ginnaaw ba ñu dégloo discours yi, Macky Sall moo ngi xamal ki nga xamante ni moom mooy président Macron injustice bi nga xamante ni européens yi teg nañ ko ci ndoddu africains yi, dañ ko war a bàyyi, ak li nga xamante ne ni moom mooy valeur. Ku nekk da nga war a respecter say valeur, ndaxte nag ku nekk rek am na loo gëm. Bu ñu bëggee lépp rek équilibré, maanaam ñëpp nekk ci jàmm, aussi ku nekk na nga respecter li nga xamante ni moom mooy différence su dëkk yooyee.
Ñi daal di des ci réew mi, ki nga xamante ni moom mooy jeunesse bu Sénégal, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndawu Sénégal yi, daal di nañu organiser lii di deuil national pour jullee ñi nga xamante ni ñoom ñooy 480 personnes yooyee làqu ci géej gi. Ñi moo tax ñi daal di organiser li nga xamante ni deuil national la. Ñi gis ci mbooloo mu takku lool ñaani keroog, foo tulli mbaat rek, foo toll yaa ngi dégg ñii di jooy, ñi nekk ci seeni prière. Ñi daal di gis 13 doomu aadama yoo xamante ne ni dañ leen a daal di dencoon ci morgue yi, ci hôpital yi, ba tax na nag lu tolloo ko 3 fan daal di ñu gis seen benn mbokk, et puis tamit amuñu seen identification. Mujjee nañ leen a denc ginnaaw ba néew yi commencé yàqu. Ñi wee li dem fi nga xamante ni moom mooy ca Touba Mbacké, ñi daal di fa jàpp benn mag bu góor bu am 53 at, da doon béy ci biir këram googee li nga xamante ni moom mooy ngun-ngun, mais finalement dafa def li nga xamante ni moom moo di yamba. Police nag daal dina ko teg loxo ginnaaw ba mu jaayee kenn koo xamante ni ay atam ñoo ngi toll si 40 at. Muy daal di génn ci lañ ko interpellé, topp ko, laaj ko li mu téye fan la ko jëlee, mu ne ci biir kër googee la ko jëlee. Ñoom ñaar ñëpp nag ñoo ngi ci loxo yoon. Ñu daal di ñëw fi nga xamante ne nii moom mooy ca diwaanu Louga, benn dëkk bu ñuy wax Kokki. Benn mbaam sëf moo lañ takkoon foofee, mu daal di rëcc, am benn xale bu doon raam ci kër gi. Xale bi sax moo ngi am benn ci ay at ba ko mbaam bi fekkee foofu daal di ko matt ci baat, xale bi daal di dee. Wante nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy waajuru xale gi sàggante boobee ba tax na nag yoon ñoom it teg na leen loxo. Ñi daal di weeli xibaar yi, ki nga xamante ne nii moom moo di Ousmane Sonko, njiitalu Pastef, daal dina jóge fi nga xamante ne nii moom mooy jot na des ci bureau benn di recevoir foofu ay personnalité, moo ngi fay dajale ay nit saa su ne rek, fas yéene jàkkaarloog nguur gi fi nekk ci atuma 2024. Kii di Ouzin Keita doon lëndëmal xelu askan wi, ne woon dafa marié ak ki nga xamante ni moom mooy Barbie. Gannaaw ba ñu taxawee seetlu, xam nañ ne loolee dara amu ci, ay tuuma yu mu tegoon ci kaw soxna si rek la. Juste dañoo nekkoon ci benn émission, benn série boo xamante ni dañ ko doon tourner fan yooyee. Ki nga xamante ni moom moo di Ngone Ndour daal dina joteeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa SODAV, ku ñuy wax Abdoulaye Guissé. Ngone Ndour daal dina mer ba futtu, indil ko li nga xamante ni moom mooy plainte convocation pour mu daal di wuy ji police centrale. Lu waral loolu mooy dafa ne ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Guissé da koy tuumaal lépp lu jëm ci wàllum injustice, maanaam ci yorin bu doy waar bi nga xamante ni Ngone Ndour noonu la yore lii di SODAV. Ñi desandi ci xibaar yi, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo wëy di dem ci gaal yi ba léegi, am na ci ñoo xamante ni ginnaaw bañ leen bañ daje ñoom laaj leen, nee nañ tey bu gaal yi doon dem ci la ñuy gën a mën a dem, ndaxte nag réew mi fu mu toll nii moom munatuñ fee toog parce que xajatuñ fi. Daal di des fi nga xamante ni moom mooy ci wàllum tàggat yaram, lii di sport. Xale yi Aliou Cissé yi daal dinañu am ndam ci kaw Guinée Bissau, nekk njiitalu groupe bi nga xamante ne ni moom la ñu bokk pour jëm fi nga xamante ni moom mooy ci CAN 2022 fële ca Cameroun. Mbokk yi, lii moo gënoon a fës ci semaine bi ñu daal di génn. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje rek ba beneen actualité de la semaine. Ku nekkoon ci xarale gi di Maam Seydi, ki nekkoon ci wàllum wax ji di seen mbokk, seen xarit Agibou Diong. Cant ak ngërëm, cant ak ngërëm ñeel na leen. Jërë ngeen jëf.